Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Seytaane rajim wa bisimillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal, di jiital si bi ak siyaare bi suñu xalifa di Cheikh El Hadji Keba Cissé, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te guddal fanam ci barke borom daaru. Mbokk yi, tey Ndiamé TV mu ngi fii tey ci Lañaar, ci bis bi nga xamante ni waa Daara Xaqu Mubin bu Lañaar ñoo koy amal ci njiital Cheikh Soudou ak Cheikh Gora. Ñi jagleel ko seen sang bu tedd ba, mooy Cheikhouna Mouhamadou Al Amin Gueye, ànd ko ak waa Daara Xaqul Mubin yëpp, rawatina ñi nga xamante ni tey ñoo nekk fii ci Lañaar. Bis bi nag ñu ngi ko tuddee ki nga xamante ni mooy Baye Daouda Xine ak sang Pa Cissé. Ñoom ñi nga xamante ni tey ñoom leen tuddee bis bi. Bu ne Baye Daouda Xine na Sikrullah, kon ku ne xam ne cant gi tey, sikar bi dina doy waar, dina neex lool, wax dëgg Yàlla. Kon tey ñi ngi fii tey ci Lañaar, parce que ni wan leen lépp li nga xamante ni tey mooy xew ci bisu cant gi. Duñ def lu dul dañuy leen di wan dugg si bi nga xamante ni tey moom la Baye Daouda dugg see fii ci Lañaar, moom mi nga xamante ni tey bis bi moom leen ko tuddee. Mbokk yi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, woy leen di ànd ak Ndiamé TV ci programme bi muy amal fii ci Lañaar. Neen ànd ak dugg si Daouda Xine. Jërë ngeen jëf.
Bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi mu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.